Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa ñëpp, baalu ñëpp ak di leen di wax baal leen ma ak wala Zé Boy ah oui, di leen di wax ne nag bu leen di fàtte di abonné sama chaîne quoi. Vraiment, ku gis tey ni par rapport sama visage ak ni ma taxawee tey, nga xam ni carrément métit la, vraiment naqar la tamit aussi, parce que gis nañ ne suñu joueur bi ñu ngi koy wax Joseph Koto, ancien joueur du Sénégal, moo dem ni ko démb le 14 octobre, jeudi démb bi. Waaw, mu nekk loo xamante nii nag naqar la ci Sénégal, waaye nekkul itam naqar la Sénégal kese, naqar la ci àdduna bi yépp. Vraiment, mu nekk loo xamante ni metti nañu trop. Ku gis ni ma toogee tey ak ni may waxee tey sama nga xam ni carrément métit la, métit am na. Ñu gis ne Joseph Koto ci carrière am nekkoon na Sacré-Cœur, jóge foofu ñëw équipe nationale. Équipe nationale football na foofu ba ñu bëri fa lañ ko commencé ràññee. Vraiment, mu jóge foofu encore nekkoon na adjoint caméra. Vraiment, ñu koy vraiment di ko encourager encore. Nekk na itam ci la jóge foofu nekk kii nii coach du Sénégal au moins de 23 ans. Ñu gis ne palmarès am loolu lañ leen indiloon loo xamante ni ci gàttal rek, parce que bëgguñu wax loo xamante ni day gudd quoi, parce que dañoo am naqar quoi. Vraiment, moo tax ñu indi leen loolu loo xamante ni tuuti rek ci kii am palmarès am. Avant moo de ñu gis ne coach kii la nekkoon, U23 ans yi la nekkoon. Waaw, U boobu noonu ñooñ la yoroon, seen coach la woon. Ñu gis ne ni ko démb ci la dem. Ñu koy jaale Sénégal, àdduna bi yëpp, di naqaru, di am métit. Vraiment, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu jóge, Yàlla fu mu jëm gan fu muy jóge. Vraiment, mu nekk loo xamante ni métti na trop vraiment. Jaajëf, loolu lañ leen indiloon ci quelques informations. Vraiment, métti na trop, métti na trop. Jaajëf, merci beaucoup pour le Zé Boy ah oui.